Mu ne bëtab kañaan nag du gis maqaama. Naawtal baa ko xiit tay bi leen seen bëri mën a xool tuure sam baax. Ndax nit Yàlla duñ ko toppee àdduna. Ndax loo mën a xam tubaab bi xam ko te du jaamu Yàlla. Waaye nit Yàlla ruuxu gi nga koy toppee mu defar ko, sóob ko ci borom bi rëbu tabaraka wa taala. Nandal la ci Yàlla nga xam maarifatu billah. Foo toog nit ñi xam ne fa nga xam Yàlla. Yow xam nga ne booy topp Baay loolu nga koy toppee de. Waaw. Waaye Baay Ñas bàyyi ñëpp la. Bàyyi ñëpp la. Dafa jur ñëpp ci baatin. Moo tax ñu naan ko Baay. Waaw, waaw. Ndax wax dëgg Yàlla nag, kilifa yëpp a ngi fi, waaye Baay, koo xam ne màggat baay la lay wax, gune baay la lay wax, góor baay, jigéen baay, ñëpp baay lañ lay wax, yaay bàyyi ñëpp. Ah, wala kooku baay la. Waaw. Jamono ngay ñëw ku daje kii ne ko masta, ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne mu am na lum jëriñee nit ñi, man leen a defar. Te jamono ba mooy dund, nit ñi déglu borom gémmañ gu rëy moo leen gënal déglu borom xam-xam. Mu ne kooku dajeeg moom ne ko masta, ndax lu mu wax ñu weddi ko. Mu dellu wax ne jamono ngay ñëw koo xam ne lu mu xam jox ñëpp, te jamono ya mooy dund ña ko jege kenn xéenul ko ci yiw, kooku it ku dajeeg moom ne ko masta. Waaw, mboolem jëmm ju na ma baax, fokk nga topp nit ku baax, da roy ci moom ba xam fa mbaax, sa ruuxu gi doon wurusu ngalam. Yàlla du leble, du maye, du saraxe, jëfal ko. Ku ne sa jëf la lay fay, kenn du jël sa jëfi morom. Boo ko lebalee libarab ceeb, mu fay la bëri góob ceeb, teg sa jabar mu rek ko ceeb, tonab Yàlla bi moo gënu dërëm. Loolu la sama maam wax. Sama maam nee na hittee tax ki gën gën faw lum sàkk jot ca mos, wallahu min waraayim xars bul yokki da nga ko am. Aliyun Abi Talib ba jaasi dun xaaf da ñëw ci moom, dëggum ngaa taxoon Yàlla jox ko jaasi dun xaaf. Hittee tax ki gën gën faw lum sàkk jot ca mos, wallahu min waraayim xars bul yokki da nga ko am. Engagement bu engagé nag ba guerre ba wëy, xamoo garaat, sa wax du saf waa nguur gi, sa poos bi du xam dërëm. Loolu la wax. Mooy koo xam ne fa yaa ngi mel ne ku ne ci kër Baay te neewoo ci rek, mel ne ku ne kër Alaaji Malik te neewoo ci rek, mel ne ku nekk kër Sëñ Tuubaa te neewoo ci. Xam nga mel ne yaa ngi ci te neewoo ci am na. Mu ne engagement nag bu engagé ba guerre ba wëy, xamoo garaat, sa wax du saf waa nguur gi, sa poos bi du xam dërëm. Nañ góorgóorlu. Moo tax ñuy weddi sëriñ nii, naan ñi topp sëriñ fañ dof. Nee naa leen yéen téléphone simple ngeen. Waaw, téléphone simple ak téléphone bi jël WhatsApp yëpp téléphone lañ. Fa ñooy xoote, waaye buñ demee na ba bëgg a xam li xaw diwaani xarifini bi laay, foog nga xam sëriñ. Mënta ñàkk. Diwaani xarifini bi laay ci téléphone mooy lan? Téye sa téléphone bi xam ne Dakar ngay lakk. Téye sa téléphone bi da wax ak waa Dakar, da gis waa Amérique. Ñoom simple lañ, téléphone simple lañ, mooy ñiy weddi sëriñ. Téléphone simple nag dana xoote. Ñiy weddi sëriñ si ñu ngi julli comme ñi ñëpp da jullee. Téléphone yëpp ay xoote. Waaye pour xam li xew nag, da xam li xew, téléphone yu mag yi yoo ko mën. Téléphone yu mag yi nag mooy nit ñi am sëriñ. Ñi amul sëriñ mooy téléphone yu simple yi nga xam ne simple la nii rek. Waaw, xam ñun li ñoo wax ñoom mënuñ koo comprendre. Ñun ñi jàpp sëriñ, ñun li ñoo wax ñoom mënuñ koo xam. Ndax téléphone buy photo ak bu photo duñ benn. Téléphone bu xam WhatsApp ak bu xamul WhatsApp du benn. Waaye yaakaaral Baye Niass tëdd Dakar, ñu ne nit mënta def ci nit dara. Nga tëdd Dakar, ma am sa numéro WhatsApp ba yónnee la juróom-ñetti photo yi sëñ Abdul Baqi. Lu réew mi da bëri bëri, fi mooy jaar kenn du ko gis. Xamut benn dëkk boo xam ne danañ wax ne germente nañ benn photo bu fi jaar biig ci guddi. Xamut. Waaw. Bi yeboo nga bokk ak junniy nit néeg, waaye gannaaw yaa ma jox sa numéro, mooy yaa ma jox sa xol. Photo yi ma la yónnee ci sa téléphone bi la jëm. Bi yeboo téléphone yi bëri ci néeg bi, waaye sa bos la jëm. Buy dugg it mën nga koo yëg, mën naa am it doo ko yëg. Ndax bu fekkee ngay nelaw fay sa connexion bi, dana dugg, waaye yëgoo ko. Da ngay nelaw ba xeewu nag, sangu rek, taal connexion bi, photo bi ne toog, nga ne: "Ah, sama waa ji yónnee na ma photo." Sëriñ ak taalibe noonu lañ mel. Gannaaw téléphone ay yokku téléphone, sëriñ fay yokku sëriñ. Dama wax ne ñax gi jege pakk sax, bu tracteur bi da bay du ko laal. Wéeduwaayam a tax, wéeduwaay gëm xam a tax. Waaw, boo demee ci tool, ñax gi sës ci pakk bi, bu tracteur bi dana ko wër 20 yoon ak 6 du ko laal. Pakk bee tax. Pakk boobu mooy sëriñ. Mu ne mbooleem ruuxu yi ngeen ay gis, genn maas lañ, kenn magut fi sa morom. Jëmmi yaram lañ magante ki lay jëlil. As njaam su ne war ngay xalaat sa tëddaay ba, bañ lay dukkat dala génnee sa néeg. Sa mbokk yi jooy, sa doomi jooy, sa xarit yi jooy ngir ñàkk ga ak yaakaar ja. Duniyaa ngi ko naan sa lal bu baax bi tey mu wéet, sa néeg bu baax bi gent na yasal ma jiit. Xalal ji naan ko waa ji dem nga bàyyi ma, ñu ngi may xëccoo, dama las lasee nga bàyyi ma. Ruuxu ga xàccu, Wër njaboot ga ngir ñëwet. Malaakal mawti jàpp ko ne ko xëriit. Donoom ya jël jabar ya, booleeg sa doom ya, dëkkoo sa kër gi, bay sa jàtt ji. Ay fan yu néew, ay weer yu néew, ñu fàtte xaat di xaqataay ba xam keneen ku ne xëriit. Mu ne malaakal mawti duñ ko lay ndey ak doom, ndawal raxmaan la, kooku duñ jotoog moom. Borom ndigal la, lañ ko wax rek ca lay jaar, tuub leen te jaamu ji Yàlla moo di jabaar. Loolu la sama maam wax. Mu ne kerek bu asrafilu walee buftam wa, kenn dutut faale kenn ngir hisaab ba. Nañ góorgóorlu de. Ku nekk la nga leble, loolu la Yàllaay fay. Waaw. Xam nga Yàlla moom boo ko jàppee dana la jàpp, boo ko jàpputi dana la jàpp. Kon jàpp ko balaam la jàpp. Waaw. Xaduna ku ko ba mu bala, boo ko baxut mu bala, kon ba ko balaam lay ba. Bàmmeel boo fa defee ñu def la fa, boo fa defut ñu def la fa, def fa balañ la fay def. Moo tax mu ne kerek bu asrafilu walee buftam wa, kenn du faale kenn ngir hisab. Mu ne buur Yàlla dana wàccee gendarme payam ba, ñu topp nit ñi, jaam ñi mel ni ay kooba. Mu ne kerek ngay gis nag waa ju defoon ngoox muy kaabal, ne ci dëkk bi sa daal yi dagg rek ñu xeeb la, xamoo tubéy ju baax ñu xeeb la, te maqaama newut foofu. Nekk ci néegam ñax bi ñu ne xamoo wilaaya, xamoo oto da dox ñu ne xamoo may, te maqaama nekkut foofu. Sama maam nee na bëri malaan bëri dërëm taxut a xam suñ borom, sol ay sagar ñeme tilim taxut nga réeroog suñ borom. Yàlla kii daay la def ba daj bu séexlu woon du bind xaj, ku bëgg a root ngëbal ci goj kon danga naan ci am ndox. Kii moo xam Yàlla. Xam Yàlla moo ko baax ci jaam. Xam Yàlla nag jar na foofu sa doom joxe ko ñu def ko ni jaam, su fa boxoo jotub cëram. Moo tax ñuy weddi xam Yàlla fañ dof rek. Mu ne xam Yàlla moo ko baax ci jaam. Xam Yàlla jar na foofu sa doom joxe ko ñu def ko ni ab jaam, su fa boxoo rek jot cëram. Ndax ndaw su xamee ba xam nga wóor, te xam nga barke, xam na nguur, boo ko gisee fay mel ni buur. Xool leen góor gi fu mu hendu xam junney dërëm. Mu ne nga foofu say junne nag jëndee ko mbool, toog da ko yër ba xam xalil ak naxoo boole ko xóróor, kon xam nga wér nga xam xorom. Na ngeen firilu alquran ba xam ne ne ci alquran. Kon su ngeen di jàng alquran, ngeen xam ne Yàlla mooy karim. Yàlla waxam ja doy na waar. Kum ko xamal jox na la nguur, dootaa gërëm, jox na la leer, sa xol bi dootu xam lëndëm. Mu ne keroog nag da nga gis waa ju defoon ngoox, fekk kaabal la, yor drapeau bi, Yàlla naan ko jàll. Mu ne keroog ngay gis nag waa ju jóg ànd ak mbooloo xam taxaw siraat, du mën a wéy ngir tuuma, mooy ñaan ak mbooloo da leen nax. Dajale mbooloo rek, ni nit diisee, ni nit xamee wëlu, nga ànd ak moom da ko nax, xeñ ko ndeyam, xeñ ko baayam, doo ko wax dëgg mukk, du julli. Moo tax ma ne am na ñoo xam ne Yàlla mu ngi leen ay mbugal te deeaguñ. Ñi ngàddu ngisee da wër nii ay fañ fañ fañ, ñu ngi leen ay mbugal te deeaguñ. Waaw, yow xàggagoo fenn, naaj wu tàng ngay jóg, bu la neexee bu la naqaree, topp réew mi da dox, tayoo ko. Li Yàlla wax nga bañ, topp li nit ki wax, Yàlla sonal la. Mu ne da nga gis nag waa ji jóg ànd ak mbooloo xam taxaw siraat, du mën a wéy ngir tuuma. Mbooloo mi naan ko yaa ñu lor, faasix bi, li ñu digaloon duhul lii, saay-saay bi. Sëñ bi, ñu ngee bëgg nga ñaanal ñu Yàlla, mbooloo topp ñu, waaye bu mu bokk ci mbooloo moom. Mbooloo moo xam ne yowmal xiyaam fa ñoo joxoñ seen sëriñ naan ko yaa ñu lor, saay-saay bi. Am na koo xam ne de fii la ko dalee moom ci kaw àdduna, ndax dañ ko ne sa sëriñ gaañu na, mun alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, fekk sëñ bi fa ko sonaloon, bët bu set indi dugub, indi ceeb. Am na bis boo xam ne sëñ bi fa seen sëñ bi da yéeg ci kaw garab gi ci digg këram, wax doom ji ne ko bu sëñ bi ñëwee ne ko faa dem ba tax. Waaw, sëñ bi ñëw taxaw, salaamaaleykum. Doom ji ne maaleykum salaam. Mu ne ko an sa baay? Mu ne ko sama baay de sama. Mu ne ko baay foo waxati? Mu ne ko mbataxun laa la wax. Xam nga loo coono la. Da laaj nit ki, da ko laaj ba mu yéeg ci kaw garab nga ba ko. Moo tax bañ ko ne sëñ bi dee na, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sëñ bi jërëjëf, sonaloo kenn. Bi nga ñëwee fii ba léegi fi nga toog nga toog, man maa laaj hàddee ñu jox la ko, laajoo kenn dara. Jërëjëf, yal na la Yàlla fay, yal na nga fi yàgg ci barkeb Cheikh al Khalifa Alaaji Ibrahima Niass, barkeb Cheikh Mouhamadul Mansour, barkeb Cheikh Tidiane Chérif, darajaay salaatul fatihi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.